Mu ne wante li ñu wax ci yonent bi, nee na ci àqam ak ci gëddaam, nee na buñ ko doon màndaxeek la ñu bàyyi, day mel ni rekk ku ñëw ci géej, nee na as ca tefes ga. Waaw, la nga as mooy li ko tàggkat yeeg bindkat yeeg, tabarakallahu, li ñu ko tagg, loolu lay tollool as boobu. La des nag moo di daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn xamu ko. Mu ne moo xam Kaabu la, mu di Kaabu bnu Zuhayr mi, wala Xasaan la, mu di Xasaan bnu Thabit, wala Busayri mi nga xamante ni tabarakallahu moo way amin tadakkuri jiraanin bi di salami, dellu way itam xasida bu rëy, kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaau yaa samaan ma tawalatha samaau. Waaw, woykat yu ngand yooyu nga xam ni ñépp reconnaître nañu seen xam-xam ak seen way yu am maana, ñoom ñépp yett nanu seeni xalima tagg yonent bi ca gën jaa mat ji anam, waaye taxul rekk ñu jot dëggi dëggi dayoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wante ñoom am Borom Tuubaa nee na seen way yooyu yépp, nee na ay secret nga ca teleeri kese la. Mu mel ni kon boo gisee mag ñi di way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du dara rek lu dul mën ca amee tiyaaba yu rëy, mën caa yéegee. Waaw, mën caa yéegee, looloo tax ñuy way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na itam li tax ñu koy way moo di ne jikkoom a rafet te mu neex a tagg. Kon nga gis ne ñamu tëkkoon ñépp daanaka jéggal na leen, ndax bu ñu jógee ci Kaab ibnu Zuhayr ñëw ci Safwaan ibnu Umayya ak fa mu jaar ak moom ak nam ko jéggalee, ñu wàcc si ci këleen fukkeel ak benn, mu di Waxshi ibnu Harb. Waxshi mi moom moo reyoon Hamza ci xare Uhud. Nee na moo ko rey ba pare xotti biir ba, sabote yaram wa, daggate ko, dindi res wa, moom ak Hind. Nee na ñu daldi yëy yaxu resu Sayidna Hamza di ko buusu. Waxshi moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne nanu ko rey, ndax dafa def jëf ju bon ba pare ci jamono boobu nekkoon yéeféer bu bon. Waxshi itam jaaxle lool, ndax bi ñu ubbee Màkk dafa daw dem Taif. Bi mu dawee dem Taif, waa Taif ci boppam ñoom itam jamono di dox, ndax ñoom ñoo sànni woon yonent bi boole ko xale ya ak dof ya, wante dem nañu ba Yàlla wëlbati leen, ñu daldi def délégation ne dañuy ñëw ci yonent bi daldi tuub si. Moo tax ba nga xamante ni Waxshi daw na dem Taif, ba mu demee gis waa Taif ñoom itam jóg dëtmal si yonent bi pour tuub si, mu gën a jaaxle. Waaw, mu gën a jaaxle. Nee na looloo taxoon moom Waxshi, nee na àdduna xat ci moom, xamatul fu mu jëm. Waaw, xamatul fu mu jëm. Nee na ci la ñëw nag moom Waxshi daldi tuub nag ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne tuub moom moo fi sës. Moom itam ba mu jéggaloo yonent bi, yonent bi daf ko jéggal, fàtte la weesu woon démb ca Uhud, rey bu ñaaw ba ñu reyoon bàyyi taxam boobu di Hamzatu bnu Abdul Muttalib. Mu mel ni Musaylimatul Kaddaab mi nga xam ne doon na woote ne moom ab yonent la, ndax yonent bi bi mu dee woote ne ab yonent la, am na ay poète yoo xamante ni seen làmmiñ rattax na ci wax, mën nañoo wax, dégg nañu arab te seen arab xóot na. Ñooñu Musaylimatul Kaddaab daf ca bokkoon, moom itam di woote ne ab yonent la. Waaw, moo tax Musaylimatul Kaddaab Ba mu jógee di woote ne ab yonent la, wàccee na saaru Alquran, ndax ñi ko gëm dañu ko wax ne ko Muhammad dey am na Alquran ju wàcc ci moom, ba sax Alquran jooju nettali na istuwaaru Abraha, buur ba ñëwoon doon màbb si Kaaba ak Màkk ga. Kon nag yow dañu bëgg nga wàcce Alquran, nettali ñu itam istuwaaru Abraha. Moom itam mu daal di jóg, daal di wax ne daal Yàlla wax yu na ko, wàccee na ci moom saar woo xam ni day nettali istuwaaru Abraha, daal di wax ne: alfiilu wa ma adraka mal fiil, lahu danabun qasirun wa xurtumun tawil. Mu ne ñay wi, yow Musaylimatul Kaddaab, xamala guma la lan moo di ñay. Ñay genn bu gàtt la yor ak ñox bu gudd. Xam nga loolu wax ju ñàkk maanaa la. Moo tax Alquran, waykat yépp yéemu nanu ci balaaxam, yéemu nanu ci badiam, yéemu nanu ci bayaanam. Amul benn waxkat ak loo mën a wax ak loo dégg-dégg arab, waaw, ku mën a rekk créer lu xaw a niroog benn aaya ci Alquran. Moo tax ba mu waxee ba daaneel, ñépp xam ne ne wax bi xalaatu boppam la, waaye jógewul ci kaw asamaan. Musaylimatul Kaddaab mi ak fitnaam ju réy ja ak mbooloo ma ko gëmoon yépp, wax nanu ne Waxshi yu mi moo ko rey. Moom Waxshi yu mi nga xam ne yonent bi tëkku woon na ko ba mu tiit, daw dem Taayif. Waa Taayif gëm yonent bi, mu jaaxle. Mujj gi Yàlla baaxe ko mu ñëw gëm yonent bi. Moom Waxshi mi moo rey Musaylimatul Kaddaab, yéeféer bu bon boobu doon wax ne ab yonent la. Te mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab yonent nee na du ñëw gannaawam, ndax moom mooy ki mottali yonent yi. Waxshi itam doon na tiitaroo rey gi mu rey Musaylimatul Kaddaab. Nee na ndax xeej bi mu reyee Hamza, xeej boobu la reyee Musaylima. Mu ne kon amaana reyu Musaylima boobu kafaara na bàkkaaru rey bi mu rey Hamza. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey rek ñu ngi gis ne moom daal boroom yërmande la, ndax ña mu tëkku woon ñépp mu ngi leen di jéggal. Nee na fukkeel baak ñaar ak fukkeel baak ñett ci ñi mu tënku woon, ci ñi mu tëkku woon, moo di ñaari jaam yu jigéen yooyu nga xam ne, dégg nga, ñoo àndoon nekkoon jaamu Abdullah ibnu Xatal mi nga xam ne Abdul Uzza la tuddoon, yonent bi tuddee ko Abdullah ibnu Xatal, te ñu waxoon histoire am, te ñu reyoon ko ca ridoy Kaaba ga. Ñaari jaam yooyu nga xam ne ñoo daan way di saaga yonent bi, di ko wax lu ñaaw, ñoom wax nañu ne kenn ka lanu rey, ka ca des kenn reyu ko. Nee na ka leen fukkeel ak ñeent moo di Saarata. Saarata nag wax leen ne mooy ndaw sa nga xam ne Xaatib ibnu Abi Balata ma bindoon lettre ba yónnee woon ko Makka pour siiwal xabaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi yebaloon Zubayr ibnu al-Awaam ak Ali ibnu Abi Talib pour ñu dabi ndaw sam ko jox, te ndaw sa dencoon ko ci léttam ya. Ndaw soosu moo di Saarata, moo di ndaw si. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nanu ko rey, ndax dafa bokkoon ci ñi doon ŋàññi yonent bi, di ŋàññi lislaam. Nee na wax ne ne moom ndaw si di Saarata, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko mujj jéggal. Waaw, daf ko mujj jéggal. Nee na ki leen fukkeel ak juróom moo di Hind bintu Utba, di soxna ci Abi Sufyaan.
Hind bintu Utba, dégg nga, moom moo di yaayu Muawiya, ba pare itam moo di soxna ci Abu Sufyaan mi nga xam ne moo di buuru Makka. Yonent bi dafa waxoon ne nanu ko rey. Moo tax ci fatxu Makka, moom Hind dafa làqatu ci kër jëkkëram Abu Sufyaan, foofu la tuubee nag. Waaw, ñu ne diggante bi Abu Sufyaan tuubee ak bi soxnaam si di Hind tuube, benn guddi moo fa dox. Waaw, ñu ne ndax Hind li tax mu gaaw ci tuub moo di ne dafa nekkoon jigéen ju am xel te ñaw te muus. Waaw, ku amoon xel la te ñaw te muus, loolu la ko Yàlla defal. Gannaaw ba mu tuubee nag, fekkee na xeex yu bari, ndax fekkee na xeex yi ñu xeex ak Rome yi ci Yarmuuk, demoon na ca xare ba ànd ak Aba Sufyaan. Bokk na itam ci jigéen ñi doon encouragé jullit ñi ci pour ñu gën a xeex, gën a wane ak njàmbaar. Nee na kon li ñu mën a wax daal moo di ne 10 yooyu ak juróom ñeent la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rey, 11 yépp daf leen a jéggal. Mu mel ni ñeent ñi mu rey moo di Abdullah ibnu Xatal ak Xuwayr ibnu Xuwayrith ibnu Nuqayd ak Miqyas ibnu Sababa ak ndaw soosu nga xamante ni, dégg nga, jaam la woon ci Abdullah ibnu Xatal. Ñeent ñooñu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rey, ñeneen ñi ci des ñépp daf leen a jéggal ngir mbaaxam ak yërmande. Mu mel ni am na ci historien yi ñu bind ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Màkka, ñu ëpp ci yéeféer yi daf leen a rey, wante wax boobu wax bu yàqu la, wax bu teguwul fenn la. Mu mel ni li gën a wóor daal te wér moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeent la ci rey, ña ca des ñépp daf leen a jéggal. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw loolu nit ñi ñëw nañu pour jaayante ak moom. Ijtamaca annaasu bi Makka li baycati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa jalasa lahum ala safa wa Umar ibnu alxataab taxta rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne nit ñi dajaloo neen ci Makka ngir na ma jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne Umar ibnu alxataab radiallahu anhu mu ngi toog ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nit ñaa ngi ñëw di jaayanteeg yonent bi, ne ko déggal nanu la te fas yéene nañ la topp te jëmmi Yàlla rekk tax. Nee na ba nga xamante ni nit ñi jóg nañu di jaayanteeg yonent bi, foofu am na benn waay boo xam ne bi mu ñëwee dafa xool yonent bi rekk commencé lox, ndax kilifa yi ko wër ak ñi ko nit ñi bëggee, rëg-rëg jeeg jooy yu bari yi, tabarakallahu, yonent bi ak taaram ak xëy bëgg a nekk ci moom, waa ji di ko xool rek di lox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: inni lastu bi malikin, man kat duma buur, innama ana mraa, innama ana bnu mraa, maa ngi lay yëgal ne man doomu jigéen laa joo xam ne nee na ñàkk barke moo taxoon mu doon lekk seel. Kon nag nit rek la, jarul ngay lox, nit rek la, weesuwuma nit.
Kon nag jàppe ma nit rekk. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit la woon ku équilibre, maanaam nit la woon koo xam ne soo nekkee ci wetam bëgg a ëppal sax, mu yemale la ba nga yem. Waaw, nit moom nit rek la, ak daraja ju mu mën ci am nit rek la. Waaw, parce que am na toroxlu goo xam ne Yàlla rek ko moom. Waaw, yenn toroxlu yi Yàlla ko moom. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit la woon koo xam ne nit ku simple la woon. Gis nga, bu mësaana jub mbooloo, romb leen, mbooloo ma toog, mu war a jàll, su mbooloo mu ne bërit jóg di ko nuy ji, daf leen di tere loolu, ne leen toog leen, ki romb moo war a nuyu ki toog, te itam lii buur yi lañu ko daan defal, te man duma buur. Loolu yonent bi insisté na ci, wax ne nit daal su fekkente ni moo romb ay nit, moo war a jàdd dem nuyu leen, wante jaaduwul ña toog di fëx dem naan dañuy nuyu ji kooka ak lu kooka rëy rëy maqaama. Moo tax ku ko masaane def loolu, dana la ko tere, wan la ne moom ci boppam moo war a jàdd ñëw nuy si la. Mu mel ni kon lox gi nga xam ne waa ji doon na ko lox ci kanamam ngir orma bum ko ëmbal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ waa ji jàppee ko leneen lu dul nit akub yonent rek. Looloo tax mu ne ko doom la ci jigéen ju ñàkk barke, jigéen joo xam ne ay seel la daan dunde ngir tabarkalla wërsëgu yaatuwul, jigéen joo xam ne tabarakallahu jigéen ju yemamaay la woon rek. Loolu pour damm dara jaam rek, ngir nit ñi bañ koo jàppe Yàlla wala ñu koy teg foo xamante ni ëpp na maqaamam. Nee na ci barab boobu, ci waxtu woowu, ci la Muawiyatu bnu Abi Sufyaan jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muawiya moomu doom la ci Abu Sufyaan, doom la itam ci Hind bintu Utba, jigéen jooju ñu fi tudd léegi. Yonent bi yaatal ko, boole ko ci kuttaabul wax yi, ñi nga xam ne ñoo daan bindal yonent bi waxyu. Waaw, bokk na ci xale yi daan bindal yonent bi waxyu bu alquran dee wàcc, ndax ku jàngoon la moom Muawiya. Bi yonent bi noppee ci jaayante bi mu doon jaayanteeg góor ñi, ci la jigéen ñi ñëw nag fas yéene jaayanteeg moom. Nee na bokkoon na ci jigéen ñooñu nga xam ne jigéenu Quraysh leen ñëw ci yonent bi di jaayanteeg moom, bokkoon na ca ndaw soo suñuy wax Hind bintu Utba, di soxna ci Abi Sufyaan. Bi muy ñëw nag moom Hind dafa muuru, maske kanam nga ngir la mu defoon Hamza ca Uhud. Loolu taxoon na mu am kersa ci jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu taxoon mu daldi maske kanam ga bi jigéen ñi di jaayante. Mu mel ni Hind bintu Utba mi, keroog bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jaayanteeg jigéen ñi, moom ci boppam moo doon tontonte ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa wax ak moom ci Alquran ne ko su jigéen ñi ñëwee di jaayanteeg yow, na nga jaayanteeg ñoom ci charte yi. Yaa ayuha nabiyu ida jaaka almuminaatu yubaayicnaka ala an laa yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala yatiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala yacsinaka fi macrufin fa baayichunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha gafurun rahim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi subhanahu wa taala daf ko wax ni ko: yow Muhammad, yow sabab yonent, su dee ne way gëm ñu jigéen ñi ñëw nañu fas yéene jaayanteeg yow, na nga jaayanteeg ñoom ci ñu bañ a bokkaaleeg Yàlla.
Dara. Xam nga jigéen bokkaale daf ca gaaw. Waaw, jigéen ñi gëm nañu njabar lool, gëmi petaaw, tabarkàlla, gëm gisaane. Waaw, gëm neen yenn sëriñ yi lool sax. Moo tax bokkaale dañ ca gaaw lool. Mu ngoog. Moo tax nag Yàlla ne way gëm ñu jigéen ñi, bu ñu dee ñëw pour jaayanteeg yow, na nga leen wax ci charte bu njëkk bi moo di nanu moytu bokkaale. Wala yasriqna, bu ñu sàcc, ndax dañoo jege seen alalu jëkkër. Waaw, ku ciy sëy ak borom alal joo xam ne du contrôler alalam, waaw, soo dee jigéen rek, soo deful attention, seytaane dana la sàccloo alalam. Waaw. Wala yaznina, mu ne itam bu ñu njaalo, ndax njaalo gi li ko baril yépp jigéen ñi la. Dañ ne sàcc moom góor a ko mën, waaw, waaye njaalo jigéen a ko mën. Ngoog. Moo tax ci wàllu sàcc Yàlla dafa jiital góor: assaariqu wassaariqatu. Sàcc bu góor ak sàcc bu jigéen, na ngeen dagg seen loxo. Mais bi mu dee wax ci wàllu njaalo moom, Borom bi subhanahu wa taala dafa jiital jigéen, ndax jigéen ñi bu ñu solu woon muuru muuru bu jekk, defar seen comportement rek, mooy gi dana wàññeeku. Waaw, moo tax Yàlla ne azzaaniyatu wazzaani, mu jiital njaalukat bu jigéen sokkee teg njaalukat bu góor. Waaw, kon nag sàcc góoru ko mën, waaye nag mooy jigéen ko mën. Moo tax mu ne na nga leen wax ñu bañ a bokkaale, na nga leen wax itam ñu moytandiku sàcc, na nga leen wax itam ñu moytandiku njaalo. Wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna, ñu bañ a rey itam seeni doom. Waaw, bañ a rey seeni doom. Wala yatiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna, ñu bañ itam di def li ñuy tuddee wëdul banaat. Mu mel ni loolu lépp boo ko dee xool, tubaab bi fexe na ba moderniser ko, moderniser tabarkàlla wëdul banaat, te moo di limitation des naissances. Léegi kenn reyatul rey bu ne fang. Waaw, léegi kenn reyatul rey bu ne fang. Léegi rey bu moderne la ñuy rey, te moo di fexe ba limiter njur mi. Yooyu itam Yàlla dafa bokk ci charte yi nga xamante ni tëral na ko pour jigéen ñi mën a jaayanteeg yonent bi pour mën a nekk dëgg-dëgg jullit. Mu ne ko itam wala yaasinaka fi maarufin. Waaw, lu baax boo leen ko digalee itam ñu bañ la caa mooy. Waaw, bu ko defee nag wastaghfir lahunna Allah, na nga leen jéggalul Yàlla nag seeni rëcc-rëcc, ndax ñu mën a tooñ Yàlla leen ñoom jigéen ñi. Nanu xam ne itam inna Allaha gafurun rahim, Yàlla ku mën a jéggale la te ku yaatu yërmande la. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko Borom bi subhanahu wa taala sant. Moo tax ba jigéen ñi ñëwee, yonent bi ne leen: tubaayinani ala an la tushrikna billahi shay'a, na ngeen jaayanteeg man ci bañ a bokkaaleeg Yàlla dara. Ba mu noppee, Hind bintu Utba ne ko: loolu kat yaa ngi koy jaayanteeg ñun mu ne fang, te nga bàyyi góor ñi. Maanaa ñun ñu ngi jaayanteeg yow ci sartu bañ a bokkaaleeg Yàlla, te loolu ñun rekk ngay jaayante ci loolu te bàyyi góor ñi. Wante su soobee Yàlla, loolu nga ñu ñaan danañu la ko defal, duñu bokkaaleeg Yàlla kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: wala tasriqna, su ngeen bëggee jaayanteeg man, na ngeen jaayanteeg man ci bañ a sàcc. Hind bintu Utba boobu jigéen ñi bari nañu, ñu ngi toog, ndax yonent bi daawul saafoonteeg jigéen ñi, du leen jox loxo. Waaw, daawul leen jox loxo, ko ci armaram rek la daan jox loxo wala soxnay boppam. Kon jigéen ñi dañu nekk fële, yonent bi nekk fële, wante ñu ngi joxalante ay kàddu.
Bu yonent bi waxee, kenn ci ñoom a wax, te moo di Hind. Hind ne ko: man de daan naa sàcc ci sama alalu jëkkër, mu di Abu Sufyaan, daan naa ci jël nangam ak nangam. Man na xawma ndax loolu ma daan jël ci sama alalu jëkkër lu jaadu la wala jaaduwul. Daan naa ko jël daal te du ko yëg. Foofu nag Abu Sufyaan ree na daldi, ndax Abu Sufyaan boobu mu ngi ca barab ba. Abu Sufyaan ne ko: Hind, lépp loo mës a jël ci sama alal rek may naa la ko. Waaw, lépp loo mës a jël ci sama alal te yëguma ko, may naa la ko. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamee ne ki koy tontu, kiy wax ak moom moo di Hind, ndax booba dafa masqué kanam ga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa innaka la Hind bintu Utba, yow miy wax ak man, xanaa yaay Hind bintu Utba? Hind ne ko: ana Hind bintu Utba, faafu amma salaf. Man maa di Hind bintu Utba, waaye maa ngi lay ñaan nga jéggal ma li weesu woon, njuumte rek ak seytaane ak ñàkk xama tax ma def ko, kon maa ngi lay jéggalu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: afa allahu ank, yal na la Yàlla jéggal. Waaw, kon Yàlla jéggal na ko, ndax yonent bi ku mu ñaanal rek Yàlla jéggal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: wala taznina, bu leen moy, bu leen njaalu yéen jigéen ñi, ndax loolu dafa bokk ci charte yi ngeen di jaayanteeg man. Hind bintu Utba ne ko: ya rasulallah, hal tazni al xurra? Mu ne ko: yow yonent Yàlla bi, ndax gor su jigéen su nekk ci néegu sëyam, ndax kooku sañ naa njaalo? Waaw, gor su jigéen su nekk ci néegu sëyam ak su ci nekkul yépp sañu te njaalo. Moom sax Hind waxul jullit, waaye daf ne gor rek. Kon nga xam ne ci ceddo ga sax, waaw, ba dara araamagul, ñi doon dund ceddo am na lu ñu jomboon, rawatina nag ba lislaam ñëwee, nga xam ne lu sell ñëw na. Waaw, xam nga dof bi nga xamante ni xam na lu, maanaam ki dof ba pare bëgg lu sell, rawatina bu nekkee nit. Te jamonoy jaahiliya jamonoy dof la, jamonoy lislaam nag ci la nit ñi nag soog a nekkee nit dëgg-dëgg, ànd ak seen xel yu mat sëkk. Moo tax mu ne ko as gor daal, as gor su jigéen daal, foog naa ne sañul njaalo. Loolu la Hind bintu Utba wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: wala taqtulna awlaadakunna, bu leen limiter seen naissance. Waaw, ndax sakkanal sa wërsëg ak ragal dépense. Bu leen rey seeni doom. Rey bi nag bu njëkk ba dañ daan gas di suul. Waaw, léegi nag nekkatul loolu. Hind ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: qad rabbaynaahum sigaaran wa qataltahum yawma badrin kibaara. Waaw, Hind ku mënoon tooñ la, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ñun kat suñuy doom dañ leen a jur, yar leen ba ñu nekk ay waxambaane, nekk góor yu mat sëkk, ñu ànd ak ñoom dajeek yow ci xare Badar, nga rey leen ba ñu jeex tàkk. Waxambaane Màkk yépp yaa leen daaneel ca Badar. Waaw, kon rabbaynaahum sigaaran wa qataltahum yawma badrin kibaara. Nee na foofu nag Umar ibnul Xataab nee na ree na reegu sori, waaw, reewu mbégte ci diggante Hind bintu Utba ak Sayyiduna Muhammad ni ñuy weccante gàddu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: wala ta'tiina bi buhtaanin taftarinahu bayna aydikunna wa arjulikunna, bu leen indi ay caaxaan yoo xam ne yéen a koy inventel seeni bopp. Jigéen ñi ñu bari pexe leen. Wante Hind nee na yonent bi: wallahi inna itaana al buhtaan la qabix. Nee na ay pexe ki caaxaan, nee na ñaaw na ci jigéen. Jigéen daal dafa war a nekk ku sérieuse. Mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: wala taasinani fi maarufin, bu leen ma mooy nag ci mbaax gi ma leen di sant, gi ma leen di digal ci mbaax, bu leen ma ci moy. Hind ne ko: ñun kat duñu toog ak yow ci jataay bii ak ni nga baaxee ak ni nga sellee ak ni nga yiwe.
Ñu toog ak yow ci jataay bii, nga wax ñu ak mbaax ba noppi, ñu jóge fi di teggi mbaax ga di teg fële, kooku sañuñu ko. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gestoo Omar ne ko: kon nag bàyyi'uhunna, jaayanteel ak jigéen ñi. Wastaghfir lahun, wastaghfara lahunna rasulullah. Yonent bi daal di jóg ne: Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla nga jéggal jigéen ñu baax ñi toog di jaayanteeg man, lépp lu ñu mas a def ci rëcc rëcc, lépp lu ñu mas a def ci bakkaar, la ca feeñ ak la ca nëbbu, la ñuy yëg ak la ñuy yëgul, Yàlla nga leen ko jéggal. Ñu ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayante bi mu doon jaayante ak jigéen ñi nag, joxantewul loxo, ndax boo dee jaayante ak nitu Yàlla wala ngay jaayante ko yonent, da ngeen di joxante loxo.